Parce que politiciens yi yàq nañu Sénégal. Parce que système politique bi fi nekk indiwul lu dul corruption ci réew mi, indiwunu lu dul sàcc alalu réew mi, indiwunu lu dul naxaate ci réew mi. Et yéen ñii bëgg ngeen naxaate jeex ci Sénégal. Naxaate la ñu bëgg mu jeex ci Sénégal. Yéen ñii xaaru leen ku def dara ci seen poche. Non, non, non. Ay nit ñuy ñafe ngeen, ay nit yuy daan seen doole ngeen. Jàpp ngeen ne Sénégal dafa war a changer. Moo tax ñu takk suñu ndigg ñun di wër réew mi pour waxtaan ak nit ñi, pour ñu changer mentalité yi, pour ñu changer gis-gis yi, pour ñu changer ni ñu yoree Sénégal. Et man, yéen seen teewaay tey fii am naa ci yaakaar. Xam naa ne bëgg ngeen réew mi ñu soppi ko, bëgg ngeen naxaatekat yi fi nekk ñu jële leen fi. Dama wax ne Sénégal jot na ñu takk suñu ndigg ngir liggéey réew mi. Et dama am saa su ne lu may wax, ma ne ñi ñu jiite malheureusement yërëmuñu askan wi, ñi ñu jiite yërëmuñu population bi. Te réew boo ko bëggee yor faw nga yërëm njaboot yi, faw nga yërëm askan wi pour mën a soppi Sénégal. Man Bougane Gueye duma politicien. Ku ne xam na ne lu ma am sama ñaq wi moo ma ko may. Musuma liggéey ci nguur, musuma ànd ak nguur, musuma politique, musuma ànd ak kuy politique. Mais nag taxaw naa pour changer Sénégal, taxaw naa pour ñu soppi réew mi, taxaw naa pour suñu avenir u njaboot, parce que bëgg naa suñu doom yi ëllëg ñu nekk ci situation bu gën situation bii ñu nekk nii. Lépp lu doon taxawaay def ngeen ko ngir bis bi taaru, ngir bis bi bokk ci bis yi nga xam ne danañu ko fàttaliku. Yaakaar naa ne ñu àndul ak nguur, ñu féetewul ak nguur, ñu jóg ngir xeex nguur gi fi ne, dajale mbooloo mu dey nii. Ah, bu amee it bariwul. Kon yéen ñii nga xam ne dajaloo ngeen taxaw pour ñu jële fi système bii fi nekk, yéen ameel nañu leen njukkal, ameel nañu leen sant ngoo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu mu yem.